Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Aliou, ñoo ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Modou Mbacke si mi nga xam ne moom la ñu àndal, te kilifa yi tànn ko def ko jëwriñu liggéey bii ñu nekk, mu di Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma sa mbokk, waaye jóge ci Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Sëriñ Abdoul Khadir, muy xalaatub Sëriñ Touba Cheikh Sidi El Mokhtar. Ñu tàmbali ko woon 2011 di wër réew mi ngir wan leen liggéeyub Sëñ Touba. Def nañ ko 5 at ba lu bari ci réew mi dem nañ ko. Ren ñu ubbiwaat weneen fooy wu yees ngir xeñtu jeexitali Sëñ Touba yi. Bu ñu tuddee jeexitali Sëñ Touba yi nag, li ci gën a bàgg mooy dëkku boppam bii mu moomal boppam. Waxoon ci aw làmmiñet, waxoon ko sa maam ak mbokkam ya di ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak Sëriñ Mor Roqaya Bousso ak Sëriñ Massamba, na leen kaay leen dem Touba ngir taxawul ma sama dëkk ba ak sama jumaa ja. Waaye Modou Moustapha, bu ngeen demee, yéen ñëpp na ngeen wuti seen dëkki bopp te xam ne Touba sama dëkk boo xam ne duma ko bàyyee kenn, maa ko moom. Bu suma jumaa ja àggee, ngeen di jóge ci seen dëkk yi ñëw di julli si. Loolee nag, kere ba ko sëñ Touba sëñ Modou Moustapha déggee, dëkk bi mooy bi njëkk a am ci àdduna. Loolu moo tax bi ñu jógee ngir xeñtu yooyu, ñu ne na njëkk a ñëw ci dëkkam bi nga xam ne moom la njëkk a am ci àdduna. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu andi. Sëriñ bi nag nee na ci turu sëñ Modou Mbacke si, ñi ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay ak sa yitte ci yoon wi ak yitte woo yoon wi. Te liggéey bi ñuy liggéey, nga ne ci biir liggéey bi bokk ci, yore ci bànqaas boo xam ne mooy bi ci ëpp solo daanaka, mu di wàllum ndox. Ndax boroom xam-xam yi dañoo wax ne dëkk bu amul ndox bu ne dëkku caaxaan la, dëkk bu amul jàkka dëkku saay-saay la. Waaye ku ne xam ne ab dëkk boo bëggee mu dëkk, faaw mu am ndox. Sëriñ bi dénkal la boppam ndox mi, nga ànd ko ak sa bokk yëpp di ci liggéey liggéey bu am solo. Kon bokk yi, dañuy ànd ak Sëriñ Mouhamadou Moustapha Ndiaye mu xamal ñu fii ñu nekk mooy fan ak ki nga xam ne moo ko sanc, ban taxawaay la amoon ci Sëriñ Tuubaa.
Billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insana lafi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bi sabri. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di leen balaq bu baax, di leen balaq, di sàkku ci mbooloo mi nu baal nu àq li ci laahi taala karim. Nuyoo ak siyaar bi Muxtaar, xalifatul aam li tariqatil muridiyya, di ko ñaan Yàlla sunu Borom mu defal ko tawfeex ak fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Li mu bëgg a liggéeyal Seexul Xadim ci Islaam, mu ànd ko mboolem jullit Yàlla sunu Borom. Ni sëriñ bi ñaane woon ne wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma, Yàlla na Yàlla sa mbërtal loolu lépp ci mbalaan ci mboolem jullit ñi. Bu ko defee, tey noo ngi amaat mbégte di taxaw ci kanamu sunu sëriñ, sunu wasila, muy sëriñ Cheikh mu sëriñ Aliou Mbacke, taxaw ci dëkk boo xam ne moom la ñuy wax Usnul Mahab, ñu gën koo xam ci Tindodi. Tindodi nag ab déeg la boo xam ne mu ngi ci gannaaw dëkk bi. Fii nu taxaw ak dëkk ak déegub Tindodi mat na 2 kilomètre ak genn wàll. Waaye Tindodi làkku pël la. Tindodi mooy tund wu sori ci pël, waaye Usnul Mahab la tudd. Usnul Mahab jooju nag danañ ci leeral lu tax mu tudd ko. Sëñ Munu Saa bi muy ànd ak Seexul Xadiim nekkul woon di wut ay suuf ak a soxla, dafa toogoon rek ànd ak moom ci di ko déglu. Sëriñ Tuubaa ko wol boppam ne ko: Mouhamadou Moustapha, damaa bëggoon ngeen wut seen barab bopp yu ngeen di liggéeyee. Bu ngeen defee barab yooyu ngeen di fa liggéeyal Yàlla su borom, di ma fa liggéeyal. Tuubaa ngeen bàyyi ko man ndax maa ko moom. Loola bokkoon na ci li tax mu xamaloon ko ne ko booy dem ci dëkk boobu da ngay waaj ba mel ni kuy julli, te it bu fi laal suuf.
Te jéego yi ma lay wax, bu ko yokk, bu ko wàññi, ca baagee ji dëkk ba nga sanc ko, waaye jox ko wenn tur. Da ko ne da ngay dal laan ba àggee ci sóoratu Raxdi, yem ci allasina amanu wa amilu saalihaati tuubaa lahum wa husnu mahaabi. Mu ne kon Tuubaa ñëw na, fii mooy Husnu Mahab. Am na ay jeexital yu ne ci buntu jàkka ji, muy dimb googu fa la tegoon loxoom, daa ne kon fii mooy Husnu Mahab. Loolu mi ngi dëppoog 1914. Bi mu delloo ko Seexul Xadim, sëriñ bi ne ko am Moustapha, foo toll ak barab ba? Mu ne ko allasina amanu wa amilu saalihaati, sëñ Tuubaa gi tegal boppam Tuubaa lahum wa husnu mahaabi. Mu ne waaw, mu ne ko dëkk baa nga noonee. Bo dëkk bii nag, dëkk la boo xam ne gannaaw Tuubaa ci cadre murid moo ci mag, ba noppi nekk ci ndigal Sëriñ Tuubaa. Ñu doon fi jànge alxuraan, di fi liggéeyal Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala. Ni sëñ bi waxee woon ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daari yëllibaani. Kon xam nañ ne dëkk la bu ñuy sàkkoo xam-xam, dëkk la bu ñuy liggéeyee, waaye dëkk la boo xam ne ñu baree baree fi mokkal alxuraan, waaye dëkk la boo xam ne ñu baree bare ñoo fi mottalee seeni ngërëm Yàlla yi ñu tàmbalee woon ci Seexul Xadim. Am góor ñoo xam ne ña nga tàmbalee woon liggéey ci Sëñ Tuubaa, waaye ña nga mottale ko ci Seex Muhammadu Mustafaa. Benn bi topp mooy fii ñu toog teg fi tey machine yii tey, nga xam ne mooy jottali xibaar yëpp tey, alxuraan mi ni jottali xibaar yëpp tey, fii la ko borom daara ji doon jàngee, muy sëñ Moxtaar Ale Lo. Sëñ Moxtaar Ale Lo nag, kenn ku ne xam na ne wax nañ ne 111 ci ay murit wala ay taalibe mokkale ne alxuraan fii. Mas na laa wax ne fii ngeen teg machine yi ci ba tey, fi leen daan teg taali jàngu yi suba ak ngoon, mosta fay benn yoon. Cheikh Mamadou Moustapha mi fi nekkoon it, kenn mës a gis muy toog, mbaa muy tëdd, mbaa muy tëdd di baslu, mbaa muy fernlaayu, ma ngi ci la ko sëñ Tuubaa digaloon. Loolu ci topp mooy am na ñu nekkaloon. Bu ñu waxee Husnu Mahab ak li ci aju, am na fu ñuy wax Ndiiso, am na fu ñuy wax Polle, am na fu ñuy wax Dat, am na fu ñuy wax Mana, am na Jaawbe, am na Baalafaal, am na Kelel, am na Kàdd Balloji. Yooyu dëkk yu ci nekk, bu sëñ Mourou Moussa masaan soxla, bu yónnee timis, balaa nit ñee naan kafe, dëkk bi fees dell, balaa midi, li mu bëggoon lépp ñu defal ko ko. Lépp lu ñu daan liggéeyee te mu të, day wax ne xanaa sama waa Tindodi ñëwuñu mbaa yëguñu ko. Loolu bokk na ci kon loo xam ne ci la aju. Li aju ci daaray tarbiya, ku ñuy wax sëñ Mbay Longor mi ngi fi woon. Sëriñ Cheikh mii nag, jàpp naa ne diggam ak Cheikh Mouhamadou Moustapha, boo fi bëggoon a dugal ci nkóoru fas, du fi xaj. Ndax daara jee nga xam ne fa la sëñ Mbay Longor doon jàngalee, fa taal ba nekkoon, ñu teg fa taal ba di fa jàngale, ca digg taal ba fa la bind forage ba. Te mboolem Tuubaa ku ko ci gën a neex ndox amut, lu ci gën a bari ndox amut. Te loolu moom kenn ku ne xam na ne fa daara ja nekkoon, ku fa dem da nga gis dóom, waaye ci digg taal ba fa la bind forage boobu tey. Nga xam ne kon sëñ Mbay Longor moomu mokk jàngal nañu baree bari. Yërmaande Cheikh Mouhamadou Moustapha it ñëwoon na ci bi muy bënn ab teen. Dafa dem ba ci xàll wu Jolof, mu ne na ngeen natt diggante Ndindi ak Husnul Mahab, na ngeen xool bu mu féete si fii ba ëpp, bu mu féete si ba ëpp. Su ko defee mënumaa naan ndox te sëñ Fallu naanut. Moo waraloon ñu bënn teen ba foofa ca kaw yoon wa. Maanaam taw bi, taw bu bari bii daaw moo ko màbbu, waaye ku fa dem gis jeexit la ci xew. Bu dee ci wàllu tool àllarba, Cheikh Mouhamadou Moustapha kenn xam, kenn wante wut ne Serigne Touba moom bàyyi fi woon tool àllarba, bàyyi fi woon tool àllarba. Waaye am na nag lu mu waajaloon ci 28 ngir waajale ko mbirum jumaa ji. Xam ngeen ne Serigne Touba tàmbale loon na boppam jumaa ji. Ba mu ko tàmbalee, tubaab bi ñëw teg loxo, mu ne nañ ko bàyyi, daa jotagut, waaye bu jotee des na ko def. Loolu waraloon bi ñu ñëwee rëddaat jumaa ji, ba ko lëgaat, sëñ Mourou Moussa da leen ne nañ ko def ci biir, sëriñ bi nekk ci kanam jàkka ji, ci kanam jumaa ji, ñu rëdd jàkka ji ci gannaawam, ndax mun Moustapha mënumaa julli woon sëñ Touba gannaaw. Loolaa waral ñu delloo si waat jumaa ji ci gannaaw, sëñ Touba nekk ci kanam. Fi sëñ Touba nekk bokkut ak fi jumaa ji nekk. Loolu ba léegi nag war nañ ko leeral. Barabu sëñ Touba bi ak jumaa ji, boo ko doon xool, mën na 5 mètres wala 5 mètres et demi. Kon nekkut ci biir, dañ ko wuuraale, waaye nekkut ci biir jumaa ji. Loolu nañ ko xam. Benn bi ci topp mooy njàmbaaru Cheikh Mahamadou Moussa àgg na ci bu dong yi daan liggéey, mu bind ay téere, ay kaamil, ba bind 40, boole ko liggéey bi, yët ko dongo yi. Wax nañ ne 41 la. Ngir lan? Mooy bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi, te dégg sëñ Moussa Ka di wax na ataamin bahri maa yombaali Tuubaa elitaay seyri wa salaam. Sëñ Mourou Moussa bind na ab kaamil ci 5 at yooyu, matal kaamil bu mat sëkk. Keroog bi kaamil matee, ñu ne dañ ko bëgg a, dañu bëggoon suñ sañoon sëñ Tuubaa yëg ko, jot ko. Maam Cheikh Ibra Fall moo ne am naa sama taalib bu ñuy wax Abdoulaye Ndour, Ku am dogu la, bu ñu joxee kaamil bi dana ci yóbbu. Dafa amoon ay kàngam it yoo xam ne sëñ Mourou Moussa àndoon na ak ñoom. Benn ki ci jiitu mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha mu Cheikh Mouhamadou Fadilou, ñu gën koo xam ci sëñ Modou Bousso, ndax moom yàgg na fi lool nag. Ba sëñ Mourou Moussa sax jàppoon nañ ne sëñ Modou fii la amee kër, nga xam ne am na jamono yu néew bu sëñ Mourou Moussa ki doon ab liggéey, sëñ Modou moom sëñ Fallou fii lay amee kër. Bi ci topp mooy Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, bi mu fi ñëwee ci dimb gii ñu toog, toog na fi ak sëñ Modou Bousso. Loolu moom sëñ Ibrahima Seck moo ma ko wax, nee na toog nañ ci dimb gii, maanaam kër Baye Massamba Dieng ci penku teen bi, ak ganaar gu yor ab cuuj ñëw ci teen bi di for ab caali fëkk ci ab cuuj. Waaye loolu bi muy am nag, bi muy am gisuñu woon dara. Sëñ Cheikh moo ko wone ko Modou, mu ne ko Mbacke, andil ma fetal gi. Moo ne fetal gi ak ñaari bal. Sëñ Cheikh jël fetal gi wéer ci dimb gi. Ñu toog tuuti, ganaaru jaboot gi génn ànd ak cuuj ñëw ci teen bi, liw di woon for benn caali fëkk ci benn cuuj. Sëriñ Cheikh ne ko Modou, mu ne ko Mbacke, ma ko teqaleel ma ñaar ñee dem. Sëñ Modou jël fetal gi tiiri caali bi, mu daanu fi suuf, cuuj bi rek ci toppi ndeyam. Sëñ Cheikh ne ko dama laa bëgg a seet ba doon àgg fële. Kon loolu fii la xewoon ci tund bi. Lu leer naa ngi la maga ma ko wax ci ku fekkoon moom waxoon loolu. Benn bi ci topp mooy sëñ Modou May Mbacke mi ngi fi woon, moom sëriñ Massamba. Sëriñ Abdou Ahad Mbacke yàggoon na fi lool. Sëñ Abdou Khadir ab diir la fi am, sëñ Mbacke bu sa ñëw jël si ko ngir mokkal ga ma alxuraan. Sëñ Mourou Sa ko noonu boo ko fi bàyyee dana am alxuraan de, boo ko yóbbu dana am alxuraan, waaye am na ci loo xam ne moom fii la koy amee nag. Ba mu jàngee alxuraan ba li siwaat, 9 weer képp la amaat. Sëñ Mourou Sa bi mu toogee xalifa, 9 weer képp la fi amaat. Sëriñ Bassirou Mbacke yàggoon na fi lool. Sëriñ Touba jox na ko ay tool, sëñ Mourou Moussa joxoon na ko ay tool di tàmbalee ci kaddu gii gis yéen wuti tool yi sëñ Cheikh yi. Sëriñ Bassirou lañ ko joxoon, mu tudde ko Sura. Sëriñ Mouhamadul Mourtada yàggoon na fi lool. Amoon na dégg bu ñuy wax Takke, mi ngi fii dat, mi ngi fii rek Takke soriwut. Dafa am bis mu xew ban rëdd fii ne da tabax jàkka. Moom sëñ Mourtada bi mu tabaxee jàkka ji ba noppi defar bàggal, sëñ Mourou Moussa gis ko, daal di koy dindilu. Ba nga ko dindiloo, mu ne ana ko dindi li ma doon tabax? Ñu ne ko sëñ Modou day ko dindi. Mu xaw caa tàng lool. Sëñ Modou woo ko, daal di koy neexal ba mu bëgg. Mu ne ko da ngaa bëgg a tabax jumaa? Mu ne waaw. Mu ne ko daa des, ma nga ca kanam, waaye jumaa ji tey Serigne Cheikh Aliou mii la Yàlla dogal la sëñ Mourtada la doon naal, sëñ Cheikh mii àggale ko tey. Bi topp bi mi ngi ñëw ci mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Bu ñu tuddee sëñ Bay Longoor, sëñ Modou Mokhtar Ale, sëñ Modou Awa Cissé, sëñ Mbay Jaw Tooj. Sëñ Mbay Tooj mooy bàyyi Cheikh Jaw ak Njaxat ak Amsatou Jaw. Serigne Jaw mooy bàyyi Moustapha Jaw ak Cheikh Jaw. Serigne Mor Gay Cissé mooy bàyyi Moustapha Cissé. Sëñ Banji Xorsata mooy bàyyi sëñ Mbay Ndiaye. Sëñ Baara Xujja moo jur sama yaay. Sëñ Mouhamadou Lamine Cissé moo jur moom Thierno Cissé. Serigne Mor Sala Gueye moo jur sëñ Bassirou Gueye. Serigne Abdoul Karim Diang mooy bàyyi sëñ Mor Yacine. Kooku moo nekkoon ñetteelu jëwriñ ñi daara ji. Mi ngi woon ci kambi soro yi ci guy googu ci wetu ko sëñ Mbacke, sëñ Mbay Ndiaye Banji, foofu la nekkoon, ak sëñ Abibou Ndiaye ak sëñ Baara Xursata ak sëñ Moustapha Cissé ak sëñ Magay Lo, sëriñ Moutafa Touré, sëriñ Mor Mbay, sëriñ Mokhtar Mbuub, sëriñ Mbay Fall, sëriñ Omar Gueye mooy bàyyi Moustapha Gueye. Sëriñ Baara Seck Kayel la nekkoon. Sëñ Mourou Sakko toxal andi ko Tindodi. Bi mu ñëwee foofu la tàmbalee di nodd, moo dàqoon nodd ci àddina. Fii la daan noddee ba faatu, moo tee moo tax mu bàyyi nodd gi. Sëriñ Abdoulaye Lo, sëriñ Birane Ka, sëriñ Abdou Fall, sëriñ Ibrahima Fall, sëriñ Moussa Gueye Rabbu Nafi, sëriñ Mouhamadou Lamine Diang, sëriñ Ale Ndiaye, sëriñ Mabé Ndiaye, sëriñ Mama Babou. Sëriñ Mama Babou moo daan buub garab yi ci kër gi yëpp. Amoon na ab tokkor bu ñu tuddee woon tokkoru Mama, mi ngi fi soriwut. Sëriñ Mor Khoudia Ndiaye mooy bàyyi sëñ Ndiaye Anta Halim. Sëriñ Antou Cissé moom it sëñ Mourou Moussa moo ko toxal. Bi mag yi nelawee, daf ne am naa rakk ju nekk foofa, sëñ Mourou Moussa toxal ko, mooy bàyyi Cheikh Cissé. Sëriñ Antou Cissé, sëriñ Mama Babou noonu la meloon. Kon ñu ngi ñëwaat ci sëriñ Massamba Diang, sëriñ Modou Gueye Xaagaan, sëriñ Amsatou Jaxate. Sëriñ Amsatou Jaxate moo sañc fii Njaxate nekk, nga xam ne moom nekkoon yàggoon na fi lool, di ànd ak sëñ Mourou Moussa, laxasoo ak moom, di liggéeyoon ak moom. Ku ñu wax Baye Sëriñ Faye moo fa ne, ak Baye Sëriñ Ndiaye, ak sëriñ Cheikh Ndiaye Banji, ak sëriñ Cheikh Ndiaye Baara, moom mi ngi dund, mi ngi fi, ak Baye Sëriñ Ndiaye Xaalim, ak sëriñ Abibou Diang. Sëriñ Abibou Diang mooy Baye Ahmadou Diang mi nga xam ne moo am mi ngi fii. Bu fekkee ne ci sanc dëkk yi mu sanc la, ñi ngi ñëw ci Osnu Mahab, mi ngi ko sanc 1914. Taïf mi ngi ko sanc 1939. Nayde mi ngi ko sanc 1917. Naboji mi ngi ko sanc 1920. Thion mi ngi ko sanc 1930. Bayda mi ngi ko sanc 1936. Darou Salaam Galle mi ngi ko sanc 1921. Xalifa Usnul Mahabi Cheikh Mouhamadul Moustapha Sëriñ Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma, Sëriñ Ahmadou Khari Maam, Sëriñ Aliou Mbacké, Sëriñ Cheikh Aliou Mbacké. Loolu mooy juróomeelu tomb, moo taxaw ci juróomeelu tomb. Ñu ngi ñaan Yàlla su borom, Yàlla su borom yàggal ko fi. Kàngam yi nga xam ne sëñ Mourou Moussa lañ daan déglu suba ngoon, sëñ Mouhamadou Lamine Gaye, sëriñ Madiba Sylla, sëriñ Rijal Seck, Cheikh Darou Assane Ndiaye, sëriñ Balla Badiane, noonu la nekkoon. Yi tool yi mu nekkoon mooy Ndiiso, Dat, Coyen, Kellel, Bundooki, Polle, Koylañ, Takke, Rabbu Nafi, Baala, Nayde, Kadd, Dogaade, Jawbe, Tindodi. Kon dafa mel ne li buñ dellusiwaatee ci taxawaayam mooy dafa am ay kayit yu ko sëñ bi joxoon, nam mu ca lim bëgg mu am. Bu nekkee ci néeg bi toog tuuti, xel mi ne ci kayit yi, mu dem jëli ko. Bu toogee ci néeg bi, xelam ne ci kayit yi, mu dem jëli ko. Mu dem wuti ab jaafura, mooy am maxtu mi, dagale kaamil yi, dagale ko sëñ bi joxoon lépp ci bëgg-bëggam, takk ko ci téereem, buy toog yëkkati ko ba mu jóg, mu teg ko ci dënnam, fab ñaar loxoom teg ci ngir bañ mu sori ko. Loolu mooy fugloog li ko sëñ Tuubaa digal, mu def ko ni mu ko bëggee. Loolu kooku muy Cheikh Amadou Moussa. Njaboot sëñ Tuubaa gépp, sëñ Mouhamadou Mourtada ci kees gii la nekkoon, ci kees gii la nekkoon, fi la dëkkoon, nekkoon fi. Moom sëñ Bañ Njaay Bañ lu yàgg la fi. Sëñ Mourtada moomu, sëñ Mourou Moussa day wax ne su timis jotee ba ñëpp tëdd, moom day jóg topp taati sàkket yi di dox, ku mu gis nga ne ci biti muy la jógal. Bi ñëwee ci sëñ Mouhamadou Mourtada fekk mu toog, mu ne kii ko, mu ne ko mën a Mourtada, mu ne ko jógal ngeen dugg ci néeg bi, daal di koy romb. Bi mu ko rombee, sëñ Mourtada toogaat, sëñ Moussa ak siwaat ne ko xanaa kii di Mourtada? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko jógal nga dugg ci néeg bi. Ba mu demee ba mu jógaatee, sëñ Mourtada dañ damay toog, te booba ay atam bëriwut, maa ngi toog, su ma Mouhamadou Moussa fekkaate bi rek mooy sëñ Tuubaa. Loolu nag listixaaru du listixaaru ndaw. Léegi bi sëñ Moussa delsee ne ko Mouhamadou Mourtada, xanaa xamu leen ne yéen sëñ Tuubaa yi bu ngeen dugg ci néeg man Moussa du ma ci mën a dugg. Kon ñoom jàppewu leen ay doomi sëñ, ay doomi baay, waaye ay sëñ Tuubaa leen jàppe woon. Am na ci bis boo xam ne dafa toog fii, réew mi tàkk, amul dara, tool yi ñor, mu am fi juróomi sàq yoo xam ne sàqi 10 la. Mu ne mu woo dëkk ba ñëw, mu ne képp koo xam ne boo ci bojjee su dugub ci ñoree mën nga ma koo delloowaat na mu toll woon, mën naa leen rosaa ci loolu, ndax dugub bi daaw ko moomut, Seexul Xadiim moo ko moom. Waaye mu daal di dagg sàqee, woo waa dëkk bi yëpp, kenn ku ne la nga bojjoon su dugub ci ñoree nga delloosi ko. Loolu bokk na ci lay xaw. Am na bis mu jógee fii dem Njaareem, fekk fa Seexul Xadiim, ne ko, mu ne ko Moodu, lu say tànk? Mu ne ko damaa bëggoon a liggéey. Mu ne ko loo bëgg a liggéey? Mu ne ko bay. Mu ne ko alhamdulillahi rabbil alamin. Moustapha, boo ma santoon, boo ma waxoon leneen loolu dana metti ci man lool, waaye sant naa ginnaaw bi nga ma santee ngir ne da ngaa bëgg a bay. Keroog bi mu fi ñëwee fanaanul fii, danki la fanaan yi, war aw fasam, wut xepp, wut ab gopp, wut ab radu, wut ak jala, wut def ko ci gafaka, fab jaaseem def ci biir, ànd ak comme àndal dem ba ca wen ca maanaam danki ca dimb ya, daal di fay toog. Ba mu fa toogee daal di ko ne bayal li ma wër, mu bay li ko wër, mu yandu ba ngoon, am ku ñëw fii di ko laaj, ñu ne ko sëñ bi day penku la jëm, mu di ko wër ba fekk ko foofa. Ba mu ko gisee dafa jooy jooy yu metti. Sëñ Mourou Moussa ne ko lu waral sa jooy yi? Mu ne ko maa gis àdduna sépp di la déglu, li newoon ci loxo sëñ Tuubaa lépp na ci yow. Boo soxlaa 10 000 tey, te boobu 10 000 yombul de, mi ngi mel ne boo soxlaa 100 000 tey rek. Mu ne ko boo soxloon 10 000 ñu jox la ko 10 yoon. Mu ne ko loolu tax maa jóg de, li ma tax a jóg mooy la ma sëñ Bamba digaloon, mooy al hilmu wal amalu jawharaani li xëy daa yellimaani. Man daal liggéey ma tax a jóg. Daal di fàkk foofa ci dank go bay fa la nga xam ne moom la doon bay. Kon nag bu fekkee ñëwaat nañ ci barab bu toll ne Husnul Mahab, kàngam yii yëpp jaar fi, ñu jaar ci barab bu mel nii, li ngeen war a def, def ngeen ko. Fekk si ngeen nag ku mat a fekk si. Waxoon naa ko moom mi ne ko 100 nit nga ànd ak yow, 100 nit, waaye 85 yi xamuñu la. Loolu barki dem rek bi ma demee Rosso di fa def lu mel nii ci waxtaan, am na ko ma dajal, mu ne ma sëñ Cheikh Aliou xam nga ko, mooy sama wasila. Mu ne ma nang ci jàpp, ndax kooke ne may doxee daa mel ne doxee daa yeex te gaaw lool ak naqaree àndal. Seer nañ ma ci loolu, waaye ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom defal ko wér, Yàlla suñu borom defal ko sutura. Ndax nag sëñ Mourou Moussa toog ne fii benn bis, sëñ Tuubaa woo ko, mu ñëw, mu jox ko ñaari gaal, ne ko demal yóbbu ko ci Husnul Mahab, ndax daa bokk ci fàggu yi. Benn baa ngi ci ëttam bii, ci lañ ko denc gaal googu, genn ga ma ngi ci guy gële ci gannaaw penku. Ba mu ko fi yóbboo moom sëñ Mourou Moussa, ba mu delloo da del siwaat tindoo di del siwaatut, laata muy del siwaat wàccaat na. Loolu bokk na ci lu xew. Am na bis boo xam ne ay naara ñëw nañ ci sëñ Tuubaa, ne ko am luñ sàkku ci moom ngir bëgg ko lool, am luñ sàkku ci moom ngir bëgg ko. Mu ne leen dem ngeen ca Moodu ca Tindodi. Mu ne déedéet. Mooy dem na Husnul Mahab, bu ngeen demee ngeen dem ca Moodu, bu ngeen ñëwee ma defal leen li ngeen bëgg. Bi ñëwee ci sëñ Moodu fanaan fi, bañ demee sëñ Tuubaa da leen ne képp koo xam ne jëkkee na ci man, danaa ko yebal ba ca Moodu ba mu gis ko ba noppi.
Képp ku jëkk ne Moodu, soo ñëwee liggéey boo demee ma defal la ko. Kon Sëñ Tuubaa bàyyi woon na ko xel, waaye moom it ku mat a bàyyi xel la, moom Cheikh Amadou Moussa. Ndax nag ak njàmbaaram ak fitam àgg na ci lépp li nga xam ne Sëñ Tuubaa doon na ko bind te doon ko xalaat. Cheikh Mouhamadou Moussa jaar na ca ba mu leer. Ndax gis ngeen jamono bi mu nekkee Daaru Xuddoos, moom Sëñ Tuubaa amoon na délégation bu ndaw bu jóge woon Mbàkke Bawol, ñëw ci moom ne ko réew mi daal dañoo dégg ne sa digg ak tubaab bi dafa sagarañ ci xeeñ, léegi dañoo bëggoon nga moytu tubaab bi. La ci sëñ bi teg mooy ndax tubaab bi wax ngeen tubaab bi moytu ma. Loolu nag aw fit la, ndax nag jamono booba képp koo xam ne mos ngaa dégg ab tubaab buy dox ñu ne wala nga ko seen aw nit mu war a fas te xamoo ko, da nga dagale sa téere wala nga di nëbbuti. Waaye Sëñ Tuubaa bi ñëwee ne ko tubaab bi dañoo bëgg, dañoo dégg ne sa diggante moom sagarañ ci xeeñ, dañoo bëgg nga moytu ko. Sëriñ Tuubaa da leen ne ndax wax ngeen tubaab bi mu moytu ma? Ak lan moo tax ngeen bëgg mu moytu tubaab bi? Ñu ne ko tubaab bi ragalu Yàlla, ragalu yonent bi, gëmul ak gëmul alxuraan, gëmul dara. Sëriñ bi ne leen kan keroog laa ko gañe, keroog laa ko jekku, rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi maa asxaabu la wax, maa ànd ak Yàlla ak yonent ba ak saxaaba ya. Kon na ngeen xam ne ba mu jàkkaarloo moom it daf ne likun bikun sarmadan waccal masiré sa jawfal fara leel wara misla marin. Moom ba muy dem doomu aadama rek ko taxoon a jóg. Yaa malikal mulki yaa man jàllaan xawadin irham jami al wara yaa hadin rada. Kon nañ xam ne yërmaande la Sëñ Tuubaa fees dell, waaye Cheikh Amadou Moussa doon na ko ci doon yi rafet, jàngale na mboolem li xewoon, yor na leen. Ndax buñ ci seetee benn rek mu ku mel ne soxna May mii Laylatul Xadar, sëriñ bi sëñ Cheikh dañuy tàggu ci moom lu bare bari ci wàllu Laylatul Xadar, ne foofu la dem. Moom soxna May moom bu masaan am soxla yitte am xaalis, bu gisee sëñ Mourou Moussa mu jox ko addi ji bare bari, su demee daan sama taalibe baay bi ñëw na fi jox ma addi ji bare bari, waaye jàppul ne moog sëñ Tuubaa, moog sëñ Mourou Moussa ñoo bokk sëñ Tuubaa. Kon loola bokkoon na ci rafetal goo xam ne jaaral na ci diggante boobu. Cheikh Mourou Moussa ko bañoon ko ñàkk fayda la, ko bañoon ko ñàkk fayda la. Nit dafa war a am fulla ca la mu nekk. Maanaam nit ki, Maam Cheikh Fall dane doomu aadama su bëggee mucc fa muy xëyee ba jant soo na fa dellu. Kuy def lu xew nga yëri ko, lee ñu yër si la. Kuy def lu xew nga yëri ko, lee ñu yër si la. Da fa nga xëye woon bu jant soo dellu fa, am na lu mat sëkk loo xam ne kenn mënu koo lambe fenn ba tekki leneen. Lu mel ne sëñ Tuubaa mëne su ko dégg fenn, mëne su ko gis fenn. Lu mel ne Tuubaa mëne su ko dégg fenn, mëne su ko gis fenn. Lu mel ne xasida sëñ Tuubaa mëne su ko dégg fenn, mëne su ko gis fenn. Nan jàpp ci sëñ Tuubaa tam moytu yu bees yi. Nan jàpp ci sëñ Tuubaa tam moytu yu bees yi. Ndax nag li sëñ Tuubaa war a wax na ko, fa mu war a dem dem na fa. Leer na. Kon li ma ci delluwaat rek nga xam ne mooy barab bii nu toog, barab bii nu toog amoon na ay nit ñu fi nekkoon ñoo xam ne dañ leen a jiñoon ne ñoom ay wàllu lañu, waaye ñu feesoon dell lañu, waaye seen gëm-gëm ci Seex Mourou Moussa amoon na fi soxna soo xam ne su masaan waa neen, su masaan waa neen day ñëw ba fii sëñ Mourou Moussa sampoon njowaan gi, mu ne saa waa gi de fii la sampoon njowaan ga, daal di jël suuf si di bees, di bees ba mu set, mu xulli ba di def ci ba mu fees, bu subaa mu xëysal muy ànd ak nit ñi. Kon gëm-gëm rek la doomu aadama yi amee fu mu del, waaye pas-pas boobu bu desee gannaaw noonu daan des gannaaw. Sëñ Tuubaa wàccoo na ak nun, képp koo xam ne horaire bi bàyyi na la, yaa demul ba muy départ. Leer na de, waaye sëñ Tuubaa moom ci gaar bi mu jógee, muy gaaru yonent bi jëm ci gaarub Yàlla, taxawul ci diggante bi. Kon képp koo xam ne tardé nga wala nga ñàkk a dem ci barab, na nga xam ne sa mbir la rek, waaye ñàkk pas-pas moo la ko teg, waaye sëñ Tuubaa matal li war a doon. Bi ki toowaat mooy nañ xam ne addina lu mu yàgg-yàgg, lu mu yàgg-yàgg, lu mu yàgg-yàgg la, jant bi dootu tiimaat mukk ku mel ni Seexul Xadiim. Loolu faat na. Loolu faat na. Teyit li mu wax leer na, man ku dul Yàlla du Rasulullah sukkandiku ci moom. Wasiqtu bi rabbil arsi sil juudi wal afwi ma al Mustafa walaaw li Mustafi. Leer na bu naññi. La muy wax, la mu bëgg moom wax na ko. Wala tuqaddima fi daay wasilati ak wala tuqaddima fi daay Muhammada. Mooy ku rangaas taf la nga bëgg doo ci wàññi ko mukk, te la ndar la nga bëgg da nga ko am. Ba mu demee ba àggal ci liggéey ba noppi, Seexul Xadiim nee na, moo ku ñuy wax sëñ Mbayloo, moom wax ne baayam moo ko ne, sëñ Tuubaa nee na damaa taxaw ca Maayomba, julli takkusaan ba noppi, sama liggéey mat. Nee na ma tàllal sama loxo di ñaan, sama borom bank sa loxo yi. Nee na ma jaaxle lool, ndax ku ñaan da ngaa war tàllal sa loxo. Nee na mu ne ma, Ahmadu, booy ñaanati, bu tàllal sa loxo yi, fas ci sa xol rek, loo bëgg ma defal la ko. Fas ci sa xol waaye bu tàllal sa loxo yi. Loolu leer na. Kon murid yi itam nañ xam ne waq di xawaa jël si na daamo fii xidmati wax loo maaraamo. Sëñ Tuubaa neexale wuñu ko de, neexale wuñu ko de. Njëg la goo xam ne loo fa loo liggéey sëñ Tuubaa, boo gisaa gis pay ga. Sëñ Munum saa nekkoon na fii, ñu baytu àllarba yi, jël ab liste def ko ci tool yi. Tool bu ne am na nangam, tool bu ne am na nangam. Daje ci tool bi nag fàtte fi liste bi, fàtte liste bi ci kër ga. Bañ demee dañ ko ne nun dañoo xaw a am juum, dañoo bëggoon yónni, am ku ñu yónni mu jëli lan bind. Sëñ Munum saa ne jëru ko de, toog leen rek. Ñu toog dagale gerte ga mu mat, mu daal di ne ñokket jóg, daal di ne nëq ci gerte gi tibb téye ba mu dëgër. Mu daal ne diw sangam nangam barigo la am, diw sangam nangam, nekk su ma ko mënul lu ma fi desal Sëñ Tuubaa. Kon loolu baatin la bu leer naññ boo xam ne fii la ko jëfandikoo woon. Toog na fii itam bis, toog na fii di joxañ tabax bi. Cheikh Cissé mii fekke na ko, tabax bii mu toog muy tabaxu tiwil, sëñ Mun saa joxañ ko, Muy rëg-rëg yi mu ne salaa boo doon génne àddina, dana génne àddina ak nu mu ko génnee. Kon leer na ne bu dee baatin lu ca xew, lu ca xew ci baatin lu mu rëy rëy, Seex Mouhamadou Moussa gàddu na ca lu rëy, waaye daa bank ay tànkam, gën a yaru ñëpp, gën a muñ ñëpp, gën a fees ñëpp. Te it fii ci dëkk bii ma tax may wax yow, rëddal na fi ay nit ay kër, takkal leen ay soxna, ngénteel leen seen ay taaw, rëddal leen ay tool, lu ñu li problème bu ñu am ñu lijjanti leen. Te toog na fii ba mu yàgg mu ne sama der bii, sama der bii la wax, fii la ko waxee woon, sama der bii bu doon mbuusa, waxuma la pepp, waaye ku ci def nga yàngam seen ca ña ko xotti moo leen rëddal kër, takkal leen i aaw, seen i aaw ak ngéntal seen i taaw. Kon na ngeen xam ne ker gi daal jëmbatal rek, ker gi jëmbat rek la ci war, jëmbatal wut sas ndox di suuxat, koo fa seen mu toog nga xam ne toog na ci sa jëf rek, loolu li wér. Serigne Cheikh, Serigne Cheikh, mënoo am jàmm, mënoo noppalu, déedéet, mënoo noppalu, déedéet, ndax diggante bi nga ne mooy diggante sëñ Mourou Moussa ak sëñ Aliou ak sëñ Ahmad Tindodi, ko fa nekk te nga juddoo ci dëkk bii, xam ñoom li ñu doon daj. Te gis nga sëñ Ahmad Tindodi, loolu lu mel na am na bis boo xam ne ay nit dañu jóge fii dem ci barab, dem ci kilifa di ko dis dara, muy leen xanaa bàyyiwu leen fa sëñ Ahmadou, mu ne ah kay, mu ne du ma ci jëm dara, dem dellu leen ci moom. Loolu ñoom noonu la ñu ànde woon. Ñii nag kuy wax ak ñoom bay wax loo xam, ñii kuy wax ak ñoom bay wax lu ñu xam, luñ lay laaj lu ne xam nañ ko, luñ lay laaj xam nañ ko ba noppi. Kon kuy wax ak ñoom bay wax loo xam, lu leer naññ la yor, lu weex tal la yor, amuñu benn gàkk. Sëñ Tuubaa kese moo ne ci ñoom, xamuñu leneen lu dul jaamu Yàlla ak liggéey ak dimbale. Loolu li xew, taalibe na yem ci ay taalibe, waaye li sëñ bi wax lu ngeen ci xam, kenn du ko wax, ab taalibe du ko wax. Li sëñ bi wax lu ngeen ci xam, li sëñ bi wax kay liñ ci xam mooy jëfee ko. Tey sëriñ si nañ leen noppal, ni leen noppale mooy ab taalibe saa bu defee problème ba sëriñam taal ab otoom wuti ko, ma nga yablu ab sëriñam, ma nga yablu ab sëriñam de. Kon taalibe yi nañ tënku ci ndigal yi te bàyyi tere yi, ndax Cheikh Amadou Moussa ci la jaaroon. Am bis nag mu mel ne dafa jóge fii jaar fii ànd ak Baye Sëñ Jaw. Baye Sëñ Jaw mooy Baye Ibra Jaw, moo yor Soxna Nogay mii ma jàkkaarlool. Baye Sëñ Jaw jaar fii dem, ñu génn fii seen yaari ndobin, yaari ndobin lañu seen. Sëñ Moussa daal di joxoñ Baye Sëñ Jaw, mu fetal mu moy, mu jël benn kërsu bi damm, mu fetal mu moy. Sëñ Moussa daal lambu ñaari bal yi ci poosam jox ko, ne ko bisimilaay. Bi mu fetalee mu suus, takkut, takkut. Mu jël beneen bi def ci taal, takkut. Sëñ Moussa teg ko loxo, ne ko sëriñ, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lii Jibril comme laafam lu ci ayib, man Moussa ba ma ko laal ayibam jeex na. Bal fetal sax bu ko mosaan laal du tàkk. Noonu la feese woon, noonu la bare woon yërmaane, noonu la àgge woon, noonu la àgge woon dëgg nag ci bu ñu tudd Murid Saadix, da ngay jël Cheikh Mouhamadou Moustapha. Waa koy bisimilah. Kon nag mbir maa ngoog, Yàlla na Yàlla jotal seen i kàddu. Yéen ñi nga xam ne yéenay leeral, Yàlla leeral lépp.
Kon jërë ngeen jëfati mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ni seetaan, comme ni ñu ko waxee léegi rek ci jataay bi, dégg nañ kaddu gi jëkk a jóg, muy kaddu Alaaji Fallou Galass Sylla. Lim ci noppee la jébal kaddu gi Sëñ Moustapha Ndiaye Tindodi. Leeral na ci béréb bi ñu taxaw di Tindodi lu baree bari, lenn ci ay jaar-jaar ak sanc bi ak lenn ci ay kilifa fi jaar ci barab bi. Waaye nag tey nu fekk fi Sëriñ Seexum Sëñ Aliyu, fekkook ay bokkam, lenn ci jëwriñam moo ne ci ginnaaw nii, Sëriñ Ahmad Mbàkke moom Sëñ Aliyu, fekkook Sëñ Baara Mbàkke moom Sëriñ Dan Xariloo, ak mboolem magi taalibe yi àndal ak Sëriñ Aliyu, ak ñenn ñi nga xam fa tarakallaahu béréb bi bi ñu koy sanc, seeni waajur ba lenn ci ñoom sax fekk na sanc bi, ba laal nañ ci. Kon du lu guddal, ñu yëbbal kàddu gi Sëriñ Xaali Jaxate. Bu nee kan mooy Sëriñ Xaali Jaxate nag, ci lu gàtt rek, nuy Sëriñ Xaali Jaxate moom Sëriñ Seex Jaxate Tindodi. Kon mu tax ci pàkk bi war naa mën a yëkkati kàddu, nu may ko nopp déglu ko. Sëriñ Xaali, kàddu gaa ngi nii. Waaye nu ngi siyaare Sëriñ Seex Aliyu, di ko ñaanal suñu Borom guddal fanam te wérali cëram, ndax ku ñëw ci pàkk bi, dégg pàkk bi, ñëw Tindodi, xam ne fa tarakallaahu Tindodi baddil na ko, naddil na ko, yeesalaat na ko. Kon kàddu gaa ngi nii.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummatihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Serigne Cheikh, ñu ngi nuyoo tey siyaar ci turu Serigne Modou Mbacke mi nga xam ne Serigne Modou Mbacke si mi jiite karawaan bi. Ñu ñëw fii ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi lépp lu jëm ci yëngatu màggal gi, te mu dénk ko ba tey Serigne Cheikh Abdou, Serigne Cheikh Gaynde Fatma, muy xeñtu jeexiiti sëriñ bi. Loolu di ndigal loo xam ne ma nga bàyyi ko Cheikh Sidil Muxtaar. Kon ñu ngi lay jotal nuyoo kilifa yooyu ak seenu siyaara ak seenu ndokkeel ci barab bu tedd bii. Mel na ni taarixu barab bi, ñi nga xam ne ñoo jëkk a ñëw dikk nañu ci.
Benn la ci barab yi nga xam ne Serigne Touba moo joxe ndigal ñu sanc ko, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha sanc ko ci 1914. Liggéey fi ay liggéey yu rëy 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 yoo xam ne ba nëga ni yoon yi war na koy fàttaliku, ndax diggante fii ak Polle jàpp Nayde ba ni ngay wëri ba ci ndiisoo gee ngeen jóge léegi ca liggéey ba, mag ñi mu àndaloon kenn ku nekk mu sancal ko ci barab, te lu ci bari sëñ Moustapha Ndiaye tudd ko léegi. Ñu àndoon di liggéey di yët Cheikh, di yët Serigne Touba, waaye moom mu amoon ca taxawaay bu ràññiku, muy suñu tolloo ci ruuj, bu dongo yi di ruuj mu sooslu ay daa sot ay xalima, su nawetee bu dongo yi liggéey mu ànd ak ñoom di bind ay kaamil. Li ëpp ci liggéey boobu dongo yi doon liggéey, saa bu noppee ba mu di ko jébbale da cay boole kaamilu boppam. Sëriñ Moussa Ka sax ma ngi koy junji, bayun ci ay kaamil yu ànd ak bayun ci ay junni, loolu muy 12. Kon ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa joxe woon misaal, dafa waxoon ne ab sëriñ garabuk tool la. Nee na garabuk tool waxtu wi nit ñiy liggéey day bari ay mbubb lool, ndax ku agsi da ngay summi sa mbubb wekki ci. Waaye nee na bu fekkente ne wutut yëfi boppam, bu ñëpp wàccee ba ku ne wekki sa mbubb, subhanallah. Bu ko defee nag mu bëggoon ni muy taxawoo donga yi ñuy liggéey, te luñ ko jox moo ko moom, waaye mu yëti ko Sëñ Tuubaa, mu fab jëfi boppam boole ca. Kon barab bii bokk ci barabu la Sëñ Tuubaa digle woon, barab yi ngeen di liggéeyee barabu liggéeyukaay la woon. Manees na ne jiilu saan yi muy ñaareelu génération, ndax gannaaw Serigne Touba njabootu sëriñ bi sax ñi nga xam ne bi sëriñ bi làqu xaw nañoo nekk ay tuut tànk, maanaam seenub taxawu leen matagutoon, ñu bari ci ñoom fii la leen indi woon di leen taxawu. Mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi lu ëpp ci seeni taaw moom lañ ko joxoon, fii la leen indi woon. Am nañu ci Sëriñ Moustapha Ndiaye tudd léegi, waaye ñu bari la ba deesu leen mën a dajal. Kon liggéey boobu defoon ko barabu jaamukaay Yàlla, def ko barabu liggéeyukaay, def ko barabu xamluwukaay. Ci barabu xamluwukaay boobu ci 1939 moom Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy digal sama waajur mu tuxale daaraam ca Njàmbur. Mu ñëw, ba mu ñëwee 1939 dafa dajeeg ñuy sanc Taïf, mu yabal ko mu dem. Abdoulaye mii fa nekk chef de village booba, xam naa ay benn gane gu jamono ba ay gone lañ, daf ne ko na ànd ak, ndax daaraam la indaale bi muy ñëw, dafa ànd ak daara ja dem fekk leen Taïf 1939 ca sanc ba, mu jàppale ko sanc ba noppi, ba mu delsee Touba mu door a woo sëñ Cheikh boole leen ne ko bu demee nga jox ko daara ji ci kër ga. Loolu moo waral mu joxoon ko daara ji nekkoon fii, nga xam ne fii ñu taxaw tey moo nekkoon taal jàngu bi nga xam ne sama baay fi la daan jàngalee. Man mii fii laa dale, fii laa jànge, lu ma jàng fii laa ko jànge. Bi sëriñ bi samp poto bii, bi mu ko gasee, fii mooy taal jàngu bi, fi la génnee lépp. Kon loolu dafay tegtale barab bi nekk barabu xam-xam. Loolu it la sëriñ Cheikh mii di dekkal ba delloo siwaat daara Cheikh Moustapha jëkk ji ca fee mu nekkoon. Kon loolu sëriñ bi wax ci Touba, mawdi al fikrati wa taallumi, barab boo xam ne dañ fay jàngalee, di fa yare, di fa tàggat nit jëme ko ci boroomam, bii benn la ci barab yooyu. Di liggéey bu ràññiku boo xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha defoon na ko fi. Gannaawam Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma taxawu loola, waaye Serigne Ahmadou gënoon fee féete, taxaw fi taxawaay bu am solo, nga xam ne moom ni ko Yàlla binde woon ci wàllu social, ci mboolem boo nee njaboot Daaru Xudoos sax xëy na fi lañ ko gën a xam, waaye moom fépp fu ko ab taalibe aajo woon rek loola nekkoon ca taxawaayam. Ba gannaawam Serigne Aliou boole lépp, Serigne Cheikh nekk nii di ko taxawu ak njaboot gii ñu àndal suñ gannaaw, Serigne Ahmadou gi nii, Serigne Bara ngi, defe naa ne ku ci mel ne Serigne Bara ak lu bari, ndax noonu nga xam ne noonu la Cheikh Mouhamadou Moussa dajalee woon njaboot gi, dafa mel ne loolu moo doon wéy. Ñun fii tey ñu bari ci yoon wi fii la ñu xamante, ndax sëñ Ahmadou bi mu fi nekkee kenn ku nekk ci kilifa yi ñii tuddi nañ ko doom, daanañ fi yebal seeni njaboot ñi di fi ñëw. Kon barab bii naka jekk ay génération bu jàll beneen di ñëw ci murit gi ci tindoo di mësuñoo jóg di fi nekk ba nii ko Serigne Cheikh dundal, te yàlla na yàgg lool te wér. Mu def fii it liggéey bu rëy, jëmmi kër gi nii mu ko dundalaatee, loolu liggéey bu rëy la boo xam ne la Sëñ Abdou Lahad waxoon ci Touba ñun mën nañ koo wax fii, ndax ba muy aw sàkket miir bi amagut fii lañ nekkoon, bi miir bi ñëwee it fii la ñu nekk ba nii mu soppi ko waate tey, nga xam ne nu kër di mel mel na ni.
Waaye it liggéey bu rëy bii mu naan la Cheikh Moustapha ci penc mi muy jumaa ji, loolu lu ko gën a sedd xol, lu ko gën a rëy amut. Yàlla na àgg, ñu yàgg cee jaamu lu ñu nangu, te waxtu nekk ngeen di jot seen wàll. Nisër yi nga xam ne am na ko ci dundal dëkk bi ci wet gu nekk, ndax barab bi lépp lu barab di aajowoo yeyoo na ko. Barab boo xam ne Serigne Touba moo digle ñu sanc ko, digal ko taawam baax ba Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu jëkk koo sanc, jëkk fee liggéeyale sëriñ bi ci sancu boppam. Boobee ba léegi ay góor yàlla mësuñoo jóg di fi nekk. Muy benn gox ci Touba, diggante buntu jàkka ji ak jumaay Touba di 5 kilomètre, nga xam ne foo jëm ci Touba gis fu ko gën a sori. Ñun buntu kër bii lañ daan toog jëlub seetu, booba Touba melagut ni, soo ko tàllalee di seen soror bi. Suñ buntu kër bii buñ ci toogoon ab seetu, buñ ko tàllalee soror bi di fe di génn. Xaw ma ndax léegi tabax yi dana ko sàng wala déet, waaye def nañ ko ba tey. Ci nodd ci sonek montaru Serigne Souhaïbou ci lañ daan dog, ci jóg leen waaj ji ci lañ daan jóg. Kon fii moom benn gox la rek ci biir Touba. Ba tax na jàpp nañu ne lépp loo xam ne xéewal gu am ci Touba la te ñu di ko tasaare fii ca barab ya ca war a jiitu, ni mu jiitoo woon ci bi Serigne Touba digle ne nañ yàkkali Touba, yaakaar naa li Touba am saabu yàkkali fii ci war a jiitu la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.